Lépp waaye résumé na li nga xamante ni moo fa jot a am. Donc ñun itam ñu ñëw décortiquer waxtaan bi la. Yéen ñi ñuy seetaan, mën ngeen participer ci émission bi ci 77, numéro baa ngi noonu ñu affiché, 842 19 19, avec la complicité de Pape, mën ngeen di participer. Alors ma njëkk a jox kàddu gi sëñ Bada, gannaaw bi nga dégloo li Aïssatou wax ci li mu jëlee ci discours bi, lan ngay wax ci discours bi de façon générale laataa ñuy ñëw ci ponk par ponk?
Waaw, xam nga Chérif, discours bi nice na. Macha Allah, mais dafa am lu ma xaw a jaaxal ci discours bi. Mooy que ne pour man waxuñu woon lii. Parce que dafa waxoon ne bu dafa waxoon projet bi, jox ñu li projet bi di laaj ne lii la ak lii. Donc mënuñu ko jox projet bi tey bu jox ko réew mi, mu ñëw ba toog tey naan ñu bu projet bi sottee. Man loolu ma jaaxal ci réew mi. Et puis pour man tamit dafa war a wàññi wax ji te liggéey. Parce que fi mu doon Sénégal loolu la gën a soxla. Période bi du période wax quoi, parce que jub nañ tabaski bi.
Lu tax du période wax?
Non, gisuma loolu Ngoné.
Non, lu tax ba du wax ba?
Non, dañ une semaine de tabaski.
Waaw.
Donc pour man période bi du période wax.
Non, parce que nit boo ko dénkee réew.
Non, xam nga moom lu mu war a wax. Dafa war a wax ci dund gi wàññeeku. Pour man bu dajalee nit ñi ak xar yeeg yooyu ndax wàññeekoo nangam ak nangam, pour man ci loolu la war a wax.
Loolu yëpp
Mais projet bi moom actuellement mi ngi ci Sénégalais yëpp ñu ko toog di ko xool.
Parce que yow da nga jàpp ni ba tey Mu ngi discours ba tey.
Sénégalais yëpp toog di ko xool, parce que xam nga lan moo tax? Maanaam manque de respect bi am ci réew mi. Xam nga tey dañu ne ci problème mu Bah Diakhaté, li ñuy wax naan Ousmane Sonko toogagul di fayantoo ak di tëjante ak yooyu, moo lay wan ne Ousmane Sonko fayantoo taxu koo jóg.
Pour man problème
Mais il fallait que mu ñëw communiquer ak sénégalais yi. Sénégalais yi lenn li ñuy Non, amul période bu mu
Mais du pour man du période bi quoi.
Mais Ngoné, est-ce que tey jàppoo ni bu doon def discours, ñu ngi xaar mu ñëw wax ñu suñu dundin ni mu demee?
dul taxawee pour mën a wax ak
Mais dafa mel ni tey bilan la ñëwaatee ba tey. Ñoo gisee loolu laataa may jox bi
Ba tey bilan la ba tey, bàyyi sëñ Bada mu yegg rek. Mais parce que di bilan la. Parce que bu ñu la joxee d'après Ousmane Sonko lu mu dund ci réew mi, d'après lépp nu mu ko defee jaar ba jot li nga xam ne mooy nguur gi, toll foo xam ne chaque jour Ousmane Sonko dafa war a di communiquer.
Mais Ngoné, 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 xam nga Ousmane fi mu toll ni xelam dal na.
Ñu bàyyi ko da yeggale.
Waaw.
Tabaskeem baax na ba pare. Imagine ñi nga xamante ne fi mu toll ñi ngi am problème xar, ñi ngi am problème soble, am problème pomme de terre. Pour man yërmande gi dafa war a wàcc foofu, mu xool nan la jéem a décanté gars yi, dimbali leen ba ñi nga xamante ne daaw ñu am tabaski wala daaw ñu am soble, daaw ñu am pomme de terre, ñu jéem ko am. Pour man moo gën que néeg ba tabaski des une semaine ci réewu jullit bu toll ni Sénégal ngay taxaw naan da ngay def ay discours yoo xamante ne nii daanaka ñun amuluñ benn njëriñ, parce que bu dee garsa garsa gi muy woote nii, ñëpp xam na ne projet bi loolu ci la bokkoon. Projet bi mooy projet bi.
Yow yaa jàpp ne amul la njëriñ rek.
Non, amulu ma njëriñ, wax kese. Wax kese te liggéeyoo.
Mais Ousmane Sonko liggéeyul nii.
Bi la joxe réew mi ba léegi. Non, actuellement liggéeyul.
Mais lan lañ fi def? Mais ñi ngi liggéey de lan.
Léegi sëñ Bada, ñu Ngoné, ma laaj la d'après li Aïssatou wax, noo jàngatee discours bi laataa ñu ñëw ci point par point?
Li ma jàngatee mooy discours bi, li nga xam ne moom la Aïssatou wax ak tey li nga xam ne moom la Pro wax.
Maas 3 mois yow.
Yaakaar naa ne tey mi ngi doog a jël li nga xam ne moom mooy réew mi, te Sénégal toll na foo xam ne chaque jour dafa war di wax, di communiquer. Parce que Ousmane Sonko, communication mënut a dakk ci askan bi. Lu tax ma wax la loolu? Parce que balaa moo doon jël réew mi, communiquer lañ ko xamee. Kon Ousmane Sonko mënut a nekk premier ministre du Sénégal, ñu fal ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko toog croiser les bras, du ko def. Communication bi la moo tax ma dafa war a di génn fu mu toll di wax ak askan bi, parce que Ousmane Sonko loolu lañ ko xamee. À tout moment danaan génn di waxanteeg askan bi, di mobiliser nit ñi, di mobiliser patriotes yi, di wax ak ñoom. Kon Ousmane Sonko waxtaan ak communication déedéet.
Ngoné, réew mi wax yoru ko de.
Waaye wax da cee bokk.
Wax yoru ko de. Déedéet.
Wax da cee bokk.
Fi mu toll nii moom liggéey rek
Liggéey loolu ma la wax, liggéey dañ koy def, waaye wax da ciy bokk. Parce que Ousmane Sonko bu doon daraan génn di communiquer ak askan bi, daraan génn di wax ak askan ba mu jël nguur gi ne patt toog, boobaa lu ñuy wax Ousmane Sonko daraan génn di wax, di woote ay Kër Massar, di woote fu ne nit ñi di ko fekk. Mais dafa toll foo xam ne xam nga benn problème bu Bah Diakhaté bi ak ñeneen ñeneen ñu ngi commencé naan Ousmane Sonko toggul di tëj, togguñu di jàpp di tëj di vengeance. Fii vengeance amu fi. Dafa toll foo xam ne réew mi reewande gi fi nekkoon, bu la neexee nga toog ci plateau bi ñëw xas Ousmane Sonko, saaga ko. Ousmane Sonko nekkatul n'importe qui. Bassirou Diomaye Faye nekkul n'importe qui. Dafa am ay ndomba tànk yoo xam ne dañ koy yor. Dañ daan def di toog ci plateau yi di yónni ay influenceurs ñuy toog di xasteeg di saaga. Loolu ça cesse. Dootul amati.
D'accord.
Parce que premier ministre du Sénégal la, dañ ko war a jox cër bi nga xam ne moom la moom. Man loolu je suis d'accord avec Ousmane Sonko. Toog yi nekk ci plateau yi di saagawaate, di yebal ay nit ñuy toog ci télé yi di xastaate, di traité nit ay góor jigéen. Ousmane Sonko lan lañ ko fi wax? Biir na wasin na rek lañ ko fi waxul. Dafa rafet, dafa rafetul, dafa jot na mu génn communiquer ak askan bi, wax bu baax li nga xam ne moom la Sénégal war a doxee. Wax bu baax li nga xam ne loo tax ñu ànd ak waa Pastef ba moom fu mu joxoon ñu ne foofu la. Nee naa la tolloon na foo xam ne Ousmane Sonko bu newoon Kleenex, mouchoir Kleenex sax ñu faral ko ànd ak moom. Mais du jël réew mi ba pare toog ne pat.
Day toog communiquer, wax li nga xam ne mooy charte réew mi, wax li nga xam ne noonu la réew mi di doxee. Parce que lan, nguur gi fi jógee dañ fay créer ay saagakat, créer fi ay xastakat, ñuy fay ay influenceurs yu mel ne ay Serigne Bada, di leen fay ñuy toog ci plateau di
Xam nga
Non yaa
saaga nit ñi ak di xasal nit ñi.
moom déjà li mu war a wax du ko wax.
Non, ma ne la bu
Dama ne
waaw.
génnee waaw,
bu dee créer ay saagakat, Ousmane Sonko moo njëkk a taxaw créer ay saagakat.
yow kan moo créé saagakat?
Mollah Morgun kan moo koy promouvoir ku dul Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko.
Ousmane Tounkara kan la?
Ousmane Sonko amul saagakat.
Kay wax la, Mollah Morgun,
Citizen kan la?
Mais
Ñoom Fernando
Mollah Morgun dafa toog ba xeexal
sëñ Bada,
Kaguli gars yi nekk ci TikTok
réewam.
Ousmane Sonko nag amul saagakat,
bi kan la?
Mollah Morgun, déglu
Non
sëñ Bada.
ma rek.
si, non si, dama leen
Non,
alors sëñ Bada,
expliquer.
Mollah Morgun dafa
Non, waxtaan wax dëgg
saagakat
xeexal réewam.
jëla.
nag wax dëgg Yàlla nag
Kaliphone Sall, Kaliphone
Non, dama ne la ñooñu
Sonko amu ko.
Sall kan moo ko produire?
ñëpp xam nga la mooy mbir
Amu ko de, amul
xam nga,
mi.
saagakat, sëñ Bada.
Jamono ji xam nga la mooy mbir mi, ah, xam nga la mooy mbir mi.
Kaliphone Sall kan moo ko produire? Yow arrêté saagakat yi, ku ne xam ne
Kaliphone ku ne
Ousmane
mais
xam na, ku ne xam na
Pro, xam nga lan la war a wax?
loolu
Comme dañ koo jox réew mi, ñun ñëpp moom nañ votel, man mi moom laa votel.
waaw, ku ne xam na fu Kaliphone bokk ak ñeneen ak ñeneen.
Dafa war a liggéey te bàyyi coow li, mais gatsa gatsa gi
léegi sëñ Bada, loolu
Waaw,
moom ay bu fi kenn saaga, bu fi kenn lii, moom waru ko wax parce que moom ci wàllu boppam, mu dama ne moom ci wàllu boppam
ku fi saaga ñu duma sax saaga, ku fi saaga ñu teg la ci kaso bi.
dinañ ci ñëwaat. Nañu may Biret.
moo ñu jàngal wax ak tontu.
Waaw kay, waaw, parce que force tranquille la,
Yaa may dégg?
Sëñ Bada,
Kon am na ci loo xam te ne pour man ay waxu tappale la.
parce que réew mi fi nekkoon dañ fee taxawoon di noot nit ñi, nootaange lañ fi
sëñ Bada, nañu
Voilà,
tegoon nit ñi.
may Biret moom itam mu introduire.
Waaw kay,
looluy dëgg.
Waxtaan bi teel naa tàgg te duggaguñu te duggaguñu.
waxtaan bi tàng na.
Mais Biret,
léegi yow ci communiqué ba
Waaw.
fi ma bëggoon nga ñëw rek, mais est-ce que jàpp nga ni discours bi c'est le bon moment?
joxe réew mi nga ne du communiqué. Bada arrêté.
Est-ce que c'est le moment opportun? Ñu ngi nekk toll à une semaine de la Tabaski, dëkk bi ku ne xam na ni on est en crise, surtout sur le plan économique. Ñu doon xaar xëy na mu ñëw wax ci li nga xamante ni mooy dund bi, méttiwaay bi, wax na ci naam, mais accentué ci de trop. Est-ce que jàpp nga ni discours bi c'était le moment opportun ni mu waxee?
Moment bu nekk la pour moom mu wax, parce que il est le premier ministre du Sénégal.
Waaw.
Dafay jot saa su nekk pour mu génn wax ak population sénégalaise bi nga xamante ne tey foofu ñu toog ñoom ñoo leen fa teg. Là c'est vrai, mais doon nañu xaar lu bari ci biir discours bi, comme li ko sëñ Bara wax léegi nii, parce que dañu jëm ci tabaski, d'accord, dañu jëm ci tabaski, xar yi waroon nañu mu ni ñu xar yaa ngi ñëw, leneen ak leneen, des tant d'autres. Man ku bëgg Sonko laa, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, du jëndal kenn xar.
Ousmane Sonko ku ne moo la war a jëndal xar
Ngoone fii kenn du fi jëndal kenn xar, fii ku liggéeyul doo am xar, seul le travail qui paye.
bi ngi noonu nag.
Mais dafa am foo xamante ne dañ ko doon xaar ci discours am, parce que dafa am lu mu ñu diggee woon moom, lu mu diggee woon suñu digg ak moom.
Kon léegi lu muy waxee ci xar yi,
Daf ñu diggoon loo xam ne ñu ngi koy xaar ci moom. Daf ñu diggoon que ni dund bi dina wàññeeku, ñu ngi jëm tabaski, soble war na wàññeeku, pomme de terre war na wàññeeku. Xaaroon nañu loolu ci biir débat Sonko tey, xaaroon nañu loolu tey ci biir discours Sonko.
Discours bi.
Xaaroon nañu tamit mu xamal ñu ni xar du manqué. Xaaroon nañu yeneen ak yeneen, ceeb dina wàññeeku, diwlin dina wàññeeku. Li mu wax ci biir débat bi lépp tamit lu war a mën a nekk la, parce que Sénégal réew la, Sénégal dëkk la, dootuñu nangu kenn di toog ci sa ginnaaw caméra di wax lu la neex, di n'importe quoi.
loolu waxoon nañ ko ba pare.
Ousmane Sonko dëmm la rek lañ ko waxul, te peut-être sax waxal nañ ko ko, te yooyu dafa war a jeex, parce que tey il est le premier ministre du Sénégal. Donc am na yoo xam ne ça cesse, il faut mu arrêter. Mais ñu ngi xaar ci moom tamit yeneen ak yeneen. Li mu diggee woon ak yaakaar bi ñu amoon ci moom, rig prési le premier ministre, bul tas suñu yaakaar, parce que yaakaar la ñu amoon ci moom, te yaakaar boobu moom moo ñu ko digoon, moom moo ñu waxoon ni dafay changer réew mi, moom moo ñu waxoon ni Sénégal dina changer, moo ñu waxoon ni ndaw ñi dinañ am liggéey et tant d'autres, yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu ñu ngi koy xaar ci moom. Bu ñu tas yaakaar boobu, man loolu rek laa am ci lu may wax, te gëm nañu ni yaakaar du tas.
Yaakaar du mës a tas. 3 weer ngeen bëgg a takk, ngeen bëgg a takk micro yi
Mais
Alors
di noppi. 3 weer, 3 mois
ngoone cin bu naree neex su baxee rek dafay xeeñ.
mais effectivement.
Cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Man Sonko rek laa bëgg, ñi ma xam ñëpp xam nañ ko, mais su wax dëgg jotee nañu ko wax. Cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Moom ak Jomaay, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
ba ici repose.
Dafa am loo xamante ne ba ici repose,
Non, foofu sax
Non,
dafa am loo xamante ne
d'accord ma. Xam nga foofu sax d'accord ma
foofu dama lay wax
mais Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, loolu
foofu. Non, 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 déedéet, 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 déedéet.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko,
Wuy ma.
loolu par la force ku
Non,
loolu ba ici repose.
muy déranger da nga koy dégg.
non, xaaral rek foofu.
Loolu ba
Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy
Non,
ici repose. Xam
Jomaay.
non,
Mais
nga lan lañ war a bàyyi?
Ma tëj tuuti rek ci
man je ne suis pas d'accord.
waaw, ñu may Biret,
Man je ne suis pas d'accord.
waaw, ma tëj tuuti rek ci li nga ma laaj,
ñu may Biret, ñu may Biret mu tëj. Waaw
Déedéet, xam nga lii mooy wane
Bada,
ma tëj tuuti rek.
ne lii mooy li
ñu may Biret mu àggale, mu daaneel.
Sëñ Bara, s'il te plaît, nga may ma tuuti rek ma tëj.
mais lii mooy wane ne non, dama expliquer. Lii mooy wane ne yéen da ngeen a xaw a
Ngeen di wax yéen ñaar ñëpp dama leen di déglu,
Sëñ Bada, sëñ
fanatique. Non,
dama leen di déglu
Bada,
seen problème, ñoom dañu xaw a fanatique.
yéen ñaar ñëpp may leen ma.
Non, waaye mais déglu leen ma, waaw,
Non, du question de ay su dëgg jotee nañ ko wax,
alors sëñ
mais déglu leen ma rek. Dama ne
su ko dëgg jotee nañ ko
Bada,
yéen lii mooy seen
wax,
Sonko day jëndal
wax ne dafa non, déglu ma, dama ne déedéet.
su dëgg jotee nañ ko wax,
wala ban président moo
sëñ Bada,
Waaw, mais
mës a
sëñ Bada,
il faut ñoom ñu déglu ma.
toog ba jëndal kenn soble,
Dama bu
sëñ Bada, nañu may Biret mu
wala ban
ñu
tëj, après nga
président moo mës a toog
waxee lu dul noonu,
ñëw.
jëndal kenn pomme de terre, ban président bi toog ba jëndal kenn xar?
bu ñu waxee lu dul noonu, il faut mu rectifier leen. Dama ne déglu ma, déedéet, bu ñu waxee lu dul noonu, il faut mu rectifier leen.
Ay waay, yéen arrêté leen.
Dama ne Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay.
mais loolu moo am.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko
Yàlla da leen di bind kenn ku ne
Jomaay mooy Sonko, Sonko
ba ici repose,
ku ne yor, kii yor ñaari soxna, kii yor benn soxna.
mooy Jomaay. Par la force da ngeen koy dégg loolu noonu. Jomaay mooy Sonko,
Mais loolu
Jomaay bu aayee ci kër soxnaam lay fanaani, Ousmane bu aayee kër soxnaam lay fanaani.
ba ici repose.
Kenn du ci dem kenn sa kër soxna.
Ma ne ba ici repose.
mais loolu kenn waxatu
alors
Dama ne bu leen
ko,
non
ñu sonal, wuy ma, dama ne Ousmane dafa mel ni yéen Ousmane mooy jiite réew mi.
loolu kenn waxatu ko, mais Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Voilà, ñun Jomaay nañ jox réew mi, Jomaay nañ
Non, Jomaay mooy président, mais
alors Bada,
fal.
Ousmane Sonko moom mooy
Bada,
Non,
le premier
Waaye léegi
ñun Jomaay nañ fal, fal ñu
ministre. Il est le
Diomaye kan mooy Diomaye?
Ousmane.
premier ministre du Sénégal, il
sëñ Bada, sëñ Bada, nañ may Biret
Compte à rendre,
est le premier
mu eggale.
xam nga kan la?
Waaye kan moo fal Diomaye?
Jomaay la. Bu ëllëgee bu amee kenn ku ñuy laaj, duñ woo Ousmane Sonko, Jomaay la ñuy woo laaj ko réew mi.
Waaye dama lay laaj, kan
Lii ak lii lan nga ci def?
Bada, kan moo fal Jomaay?
Ousmane Sonko day dem nelaw yi këram jàpp njàmburam.
Kan moo fal Jomaay?
Mais dama ne ñun ñoo fal Jomaay, ñun Sénégalais yi.
Alors
Déedéet, ku
Ñun ñoo
ñu après ba
yebal Jomaay?
fal Jomaay.
Ngoné.
Kan moo yebal Jomaay yow?
Waaye doo ñu bàyyi.
Arrêté waay.
Non non, yéen a war a arrêté li ngeen di wax.
Alors Bada, nañ may Biret mu àggali. Biret, ñu bàyyi
Moom gëm naa
Voilà, man gëwuma loolu.
la nga àggali foofu.
yow mi gis naa ne ñi njëkk a daanu Cap Manuel génnewu ma la ci.
Non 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 non.
Nañ may Biret mu àggali.
Waaw, bu ngeen ko defee réewu dictateur,
Alors Biret, ñu bàyyi la nga àggali.
Loolu
Kan la?
bu dee réewu
daal la ñuy xaar.
Waaw, yow moom di nga dem moom, sa
dictateur ngeen ko bëgg a def, réewu
Loolu
dem maa ngi koy gis nii.
dictateur, réewu dictateur ngeen ko bëgg a def.
Yow moom sa aji maam maa ngi koy gis nii yow.
Maanaam léegi kenn du wax sa xalaat, kenn du wax sa xalaat, maanaam ñëpp daal dañ naan googo Sonko, Sonko yaa fi
Alors nañu may Biret mu àggali.
Chérif,
nekk. Buñ ko defee am jàmm, buñ ko deful
Sëñ Bada, ñu may
sëñ
duñ
Biret mu yeggali, s'il vous
Bada,
am jàmm.
plaît.
Loolu ngeen bëgg a def réew mi.
s'il vous plaît, ñu daaneel après ñu joxaat leen.
Ah, yéen da ngeen bëgg a jël réew mi léegi def ko réewu dictateur.
Sëñ Bada, débat dañ koy
Yow dictateur, kan mooy dictateur?
Loolu ngeen bëgg ci réew mi. Non, kenn du wax.
Kan mooy dictateur?
Ça veut dire pro li mu wax nii moom waxul. Non, bu la ñu sonal man, mais ñii bu ñu sonal taxaw fii naan noo ku fi
Alors sëñ Bada,
daaneel.
saaga nangam, ku fi gat sa nangam, te waa kër Ousmane Sonko ñoo daq saaga.
Ku
sëñ Bada,
Ah,
fi gàtt ñu tëj la ci kaso
sëñ Bada, ñu may Biret.
cagay Pastef yi nag yi nga xam ne dañuy taxaw yor seen connexion di saaga, di wax leen neex.
te caga bi am nañ fi
Ah, wax leen ci loolu.
Alors
Lan moo tax pro waxul ci loolu?
la man duma Chérif, man duma la
nañu bàyyi yenn termes yi nag ci émission bi.
Ah waaw, mais non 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 non, mais pro na wax ci loolu.
Nañu bàyyi yenn termes yi, ñu bàyyi.
Waaw, mais non, wax ci loolu. Non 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 non, mais wax leen ci loolu.
Chérif,
Waaw.
Looluy dëgg.
mot bi may dernier mot bi may waxee tëjee ko foofu noonu.
Ah
Sëñ Bada, da débat du nii, dañuy dégloonte puisque ñun ñëpp
non non,
Waaw, sëñ Bada, nañu
ñoo bokk fi ñu jëm.
mais déedéet, mais waxtaan da ngay wax dëgg.
Mais boo waxee da ngay may Ngoone, may dañuy def.
Non non non, déedéet, yow da ngay waxtaan. Non non non, waxtaan da ngay wax dëgg.
Non, lii nag du débat, lii du waxtaan.
Boo ñëwee boo dëgg da naan da nga koy
Alors sëñ Bada,
Waaw,
teggi ne lii du dëgg, lii mooy
sëñ Bada,
d'accord, loolu nañ ko wax.
dëgg.
Mën nga wax li nga bëgg a
Voilà
sëñ Bada,
wax, suñ la joxee parole nga wax
voilà
léegi nañu bàyyi ku nekk mu jël temps de parole am,
ko. Waaw, ku nekk jël
voilà.
comme ça askan wi tam
sa temps de parole, ñu
Non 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 non, loolu d'accord ma
ñu mën a
dégloonte, waxtaan kenn du ko
ci, loolu d'accord
dégloonte.
sorxo sorxo.
ma ci, déedéet.
Waaw.
Mais waxtaan moom da ngay wax dëgg.
Aha, Biret, ñu bàyyi la nga eggali wala.
Li nga xamante ne daal moom la ñu koy ñaax ñun ñi nga xamante ne ñoo jël suñuy carte jox ko te yaakaar rek la ñu amoon ci moom.
Mhm. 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 Mhm.
Ñoo doon xencu lacrymogène yi, ñoo dékku lépp. Man ci ñi daan dem laa bokk, tey ma wax ko tey.
Mhm.
Donc kon yaakaar bi ñu am ci ñoom ba dénk leen li ñu dénk mooy dige yu ñu digoon ñoom, tey loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Mhm. Mhm.
Am na droit nag chaque moment mu génn pour wax. Il est le premier ministre du Sénégal.
waaw waaw, day wax moom, day wax moom.
Mhm.
Réew mi tubarkàlla, moom mooy premier ministre du Sénégal, il est le chef de gouvernement.
Réew mi kenn mënu ko teree wax,
Mhm.
Loolu kenn mënu koo teree wax.
kenn mënu ko teree wax.
Mhm.
D'accord nañ, su fi gisee lu mu jar a wax na wax, mais moom toujours ñun li ñu koy ñaax mooy na bàyyi xel dige bi nekkoon suñu digg ak moom, muy wàññi dund gi, muy
Mhm. Mhm.
Bi nag ku jël réew mi même pas 3 mois nga naan dige
réew mi metti, muy leneen leneen. Mais cin bu naree neex ngoone bu baxee dafay xeeñ.
bi net nañu arrêté
Mhm.
Na bàyyi xel li ñu dige woon ak moom.
nag, même pas 3 mois nga naan ay dige.
D'accord, même pas 3 mois, mais même pas 3 mois ngoone, ci diggante biir 3 mois yi
Mhm.
Yow li fi yàqu ci 12 ans, est-ce que mën nañ ko réparer ci 3 mois?
lan lañ fi? Mais li fi yàqu ci 12 ans, d'accord, kenn mënu ko réparer ci 3 mois, là je suis d'accord.
Waaw, léegi nag
Mais ngoone, nañu waxante dëgg, bu dëgg jotee.
waaw.
Man gënoo maa bëgg Sonko, Sonko rek laay topp. Sama yaay ci côté bële la bokk, man ma bokk.